Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, amaat nañ mbégte ci toog ci jataay bi nga xam ne jataayub Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa la. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Mu yëkkatiwaat ndigal lu jëmaat ci mboolem yoonu murit wépp, jaarale ko fam ko baaxoo jaarale, mu di ki mu jox kàddoom, mu di Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir. Ndigal loolu nag Cheikh Mouhamadul Bachir fas yéene yëkkati, da ci ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ju mag ji ci Sëriñ Afiya Buso jiite ko. Te ndigal loolu jaar ci jumaa ji, jàll ci mbooleem yeneen jumaa yi ak jàkk yépp. Waaye ngir bañ a guddal, dañuy bàyyee kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moom la Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox kàddoom, mu fas ko yéene yëkkati jëmee ko ci mbooleem jullit yëpp ak taalibe yëpp. Ñu maase déglu Cheikh Mouhamadul Bachir.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi fii ci kër Cheikhul Khadim di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ñëw fi ci ndigalam nag, ginnaaw bu ma wooloo woolu waa daairatu Muqaddamatul Xidma ci njiital Serigne Afi Bousso al imam. Bi ñu agsee itam, Serigne bi yëkkati ay kàddu, wax ndigal li nga xam ne bëgg na ko ci, joxe na ko ci ndigal yi ci dëkk bi, ci jàkka yi, ñu war koo saytu, war koo taxawu. Kon li nga xam ne santaane na ko ci, ginnaaw bu mu ci joxee ndigal, jottali leen ko, Sëriñ Afi Bousso dana ci ñëw ak ñu ko ci war a àggaleel ngir leeral leen ni nga xam ne la ko sëriñ bi santaane. Ñuy ñaanal nag bu baax sëriñ bi mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax li ma ko wax léegi rek, li ëpp solo ci li nga xam ne suñ borom defal na ko ko mooy ku gis jëmmam rek mu delloo la ci Yàlla suñ borom, ndax farlu ko ci jaamu Yàlla ak jël léppam jox ko Yàlla suñ borom te bokkaalewu ci dara, waaye jël léppam itam jox ko Serigne Touba, laxasaayu doonu taalibe. Ku mel noonu nag, kon Serigne Touba dafa fàggul ak njabootam ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal, ku fi agsi rek mate ko sëkk. Moom mii nag Yàlla dafa def ku fi mos a jaar rek mu laxasaayu doonu taalibe ba laq sa ngërëm ba tey muy Serigne Touba. Bi mu doonee Serigne Touba ba nëgën itam, ku ne xam na ne lépp loo xam ne mi ngi koy santaane génnut ndigali Serigne Touba yi. Muy kilifa gu bari yërmande goo xam ne bu soñoon ñëpp ne ci jàmm, bu soñoon fitna du am fenn. Moo tax itam loolu nga xam ne moom lay dund te di ko yëg ci diggam ak Serigne Touba, suñu borom faye ko ko ci biir xoli taalibe yi. Wa min saadati fata xaysu xasat alla yaruddahu fu adu si rasat. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha, waxuma taalibe Serigne Touba yi ak njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ku ci ne jàpp nga ne sédd na la ci sa bopp loo xam ne mësu ko am ci kenn, ku ci ne jàpp nga ne itam sédd na la ci boppam loo xam ne séddu ko kenn. Waaye ni mu ko defee ci taalibe Serigne Touba yi, def ko ci bokk yi, noonu la ko def ci mboolem jullit yi. La Serigne Touba waxoon ne fépp fu ngeen gisee ab jullit rek na ngeen ko def muy seen bokk, Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu lay dund. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te ànd ak wér, ndax yitteem jëpp wax naa ko ko léegi, ñun ñii kenn ku ci ne yaa ngi jéem a góorgóorlu ci sellal sa digg ak Serigne Touba, loo man ci sa digg ak sa borom nga di ko def. Waaye moom nag da caa sax te boolewu ci dara, boolewu Serigne Touba dara, amul benn bëgg-bëggu àdduna, lenn loo xam ne man ngaa wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg na ko ci àdduna, xamu ko. Du kër, du oto, du dara, léppam Serigne Touba la ko jox. Kilifa gu mel noonu bu ko Yàlla def, war nga saa soo xëyee di xoolaat ci moom te roy ci moom, te xam ne lim lay digal mooy doon la gën ci yow. Te Serigne Touba kat bi mu sosee yoonu murit Da ko tegal ay sart. Wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Bokk na ci lépp taalibe war a def mooy bu sëriñ bi diglee bul xool la gën a jub ci sam xel, ndax boobaa topp gi ngay topp sëriñ bi it doo xamante lu muy jëriñ. Ndax sëriñ Mbàkke bu soo waxtu ne ma di ko fàttali moo ko waxoon. Kon moom mii itam nag ndegam moo dox suñu digg Sëriñ Tuubaa, lu mu ñu digal rek dañ ko war a def. Wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xadaw. Sëriñ Tuubaa nee na taalibe bi balaa ak taalibe mu wér du dingan mukk ab sëriñam, doonte waxuma dingeen ko ci biir waaye du ko dingan ci biir. Te Cheikh sëriñ bii kan nag ku ne xam na ne lenn loo xam ne ak matadi la wala lu ko nit war a mën a sikke Yàlla defu ko ci moom. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lu tànd ak wér, dëppook aaya rek, wa ma kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Loolu suñ borom santaanoon ci suñ digg ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mii nag fi mu toog tey moo doon Serigne Touba, te Serigne Touba moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lépp lu ñuy wax rek nañu xam ne wa maa yantiqu anil hawa. Kon nag ñu jox Serigne Afi Bousso mu àggale kàddu yi li nga xam ne war na ko ci wax. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi ñuy seetaan ak di ñu dégg, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jiital suñu nuyu ak suñu ziyaare ak suñu ndokkeel ak suñu wala aq Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullah wara, di ko ci loxoy Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngir mu tegal ko ci loxoom. Di sant Yàlla bu baax, di yeesal sunu jaayante ak Cheikhul Xadim, di ñaan suñu borom saxal nu ci ak taalibe, ñu dund ci faatu ci yow sax ci ndigal ba faw. Sëñ bi dana woowoon nag ngir doon dolli ak cantam ak yeesalam ndigal ci taxawaay ci liggéey bii mu nekk muy jumaa ji. Muy rafetlu taxawaay nag, di soññ itam nag ci ñu dolli taxawaay ni mu gën a mate. Nu fa sëriñ ko defee noonu yi nga xam noonu ko sëriñ bi sante. Di ñaan nag mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp ñu jàppaletu ci ba sëriñ bi bëggee ko noonu mu ko santaane. Mu santaane nag aw melokaan la woo xam ni Cheikh Abdoulaye dana ko leeral léegi, Cheikh Abdoulaye dana ko leeral léegi incha allah, ni nga xam ne moom lañ bëgg ñu defee ko noonu. Ko dégg ku ne ñu ñaan nga jàppale nu ci ban amee ko noonu, ndax nun kat incha allah danañ ko jéem nu ko sëriñ bi sante. Ñu ñaan tam mbokki taalibe yëpp ñu jàppale nu ci. Kon Cheikh Abdoulaye mu dana wax ni nga xam ne noonu lañ ko xalaatee incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yeesal sunu njëbbal ci Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di nuyu bokki taalibe yëpp, di tàmbalee nuyoo bi ak ziyaara bi ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko teg ci loxol sunu kilifa gu baax gii toog ci sunu wet di Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér, te yàggal fi mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, may leen wér, ñu eggale seen yéene ak seen pas-pas ci Sëriñ Tuubaa nañu ko bëggee te nu ànd ko ak ñoom. Gannaaw bu loolu jàllee, ni nga xam ne noonu la ko sunu kilifa yu baax yi waxee léegi rek, di Cheikh Mouhamadul Bachir ak Sëriñ Afiya Bousso, dañuy ñëw rek leeral ni nga xam ne noonu la sëriñ bi waxee ne noonu la bëgg ñu doxale ko mbir mi. Loola mooy sëriñ bi moom mosula tëj jenn juma, mosula tëj lu jenn jàkka. Dafa waxoon ne kay nañu koy organiser. Organisation boobee nag la wax ne nañ ci gën a taxawaat, gën koo yokk, gën cee jëme kanam, te gën a bàyyi xel itam sunu diggante ak tawat ji nga xam ne moo am ca la ñu ci war ci wàllu moytu, ci wàllu zahir. La ca des nag di mbirum batin, ñu bàyyee ko ak Sëriñ Tuubaa. Loola nag mu wax ne ana nuñ koy defee, mooy wax na ne képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci jumaa ji, boo agsee ci buntu jumaa ji fekk nga fi ñu teg fi ndabul raxasu. Ndab loolee sëriñ bi nee na bala ngaa dugg ci biir jumaa ji na nga raxasu ba mu set, ba set wecc. Boo duggee itam am na leneen luñ lay jox looy diw ci sa loxo ngir fa moytandiku moom itam, muy sel yi nga xam ne ñu ngi koy diwoo, na nga ko diwoo door a dugg. Suñu duggee itam sàppe yi dañu koo taqale léegi, diggante nit ku ne ak morom ma dana am diggante bu fi dox, kon nit ñi dootuñu taqaloo, dañuy soree. Ni ngeen ko doon gisee rek ci image ci julli yi nga xam ne ñu ngi ko doon def lu jiitu tey. Su ko defee ku ñëw na nga tënku ca loola, na sàppe yi taqalikoo soree.
Te kuy ñëw itam mu wax ne na nga indaale masque. Bu kenn ñëw ci jumaa ji te andiwoo masque. Ku ñëw nag te andiwoo masque, na nga xam ne yow yaa ko def, waaye defoo ko ci ndigalul sëriñ bi. Bu boobaa nag ña nga fekk ci buntu bi, suñ nee la demal wuti ko it, na nga xam ne ndigal la luñ jote ci sëriñ bi, ci kenn ku nekk war ko sàmmonteel. Te bu ñu ñëwee itam ñu ba sorele sappe yi, bu ñu jullee ba noppi ba ñuy génn, ñu génn par kenn kenn. Loola mooy ñu bañ a tàncaloo waat ci bunt bi, ndax dajaloo bañ doon bañ ci biir itam dañ koy bañaat ci bunt bi. Sëriñ bi nag wax ne loolu mi ngi ñaan taalibe bi yépp ñu jàppalante ceeg ñi nga xam ne ñoom la dénk liggéey boobu. Te itam képp koo agsi ba ci bunt bi fekk mu fees, ñu wax la ne fees na, na nga dellu ca feneen foo xam ne fu yaatu la foo mën a jullee, nga dellu fa. Bu jumaa jëpp feesee nga dellu sa kër te xam ne am nga la nga bëggoon, te mooy dox nga tànk yi nga waroon a dox ngir ñëw julli si, waaye ñëw nga amoo foo mën a jullee, nga dellu fa nga mën a jullee te julli. Loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon. La ca topp nag mooy ngi ñaan ñëpp ñu jàppalante ci ak ñi nga xam ne ñoom la teg liggéey bi ci seen loxo, di waa daayira Muxaddamatul Xidma. Waa daayira Muxaddamatul Xidma it nag ñi ngi ñaan mboolem jumaa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu ànd ak ñoom ci ndigal lii nga xam ne sëriñ bi joxe ne ko ci jumaa ji mag ji, ñoom itam ñu wóyal ko ci barab yooyu ñu nekk. Ndax ndigal li yaakaar naa ne ba mu koy joxe joxu ko rek ngir jenn jumaa, waaye daf koo joxe ngir jumaa yépp tënku ci. Waxtu yi juróom yi itam nii ñuy sàmmonte ak ajjuma ji ñu di ko sàmmonte ak moom. Kon ndigal li daal kuy dugg ci jumaa ji la ci jublu, waaye jubluwu ci ajjuma ak lu dul ajjuma. Kuy julli si julli juróom, loolu mooy ndigal li. Kuy julli si ajjuma, loolu mooy ndigal li. Kuy siyaare si itam ci barab yi, loolu mooy ndigal li. Kon daal képp ku ñëw ci jumaa ji na nga jiital raxasu, diwoo alkosel boobu ñu wax, te booy ñëw na fekk nga takk masque. Jataay yi itam nañ koy soreele, bu ñuy génn itam nañ génn kenn kenn te bañ a raj-rajloo. Te jàppalante ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir ba buñ nee la fees na wala ñu ne la taxawal néggandiku tuuti, nga néggandiku tuuti. Képp koo xam ne Yàlla dogal na yoroo kaala itam te yor masque itam, nga defe ko ni nga xam ne rek noonu lañ ko santaane ci masque yi. Kaala gu set mën naa wutu masque. Kon nag dafa mel ne lay mënta am, na ñëpp rek jéem a sàmmonteeg li nga xam ne moom la sëriñ bi digle. Li sëriñ Basiru wax léegi rek mooy li nga xam ne mooy dëgg. Ginnaaw sëriñ bi dañ ko jox suñu bopp, dañ ko war a bàyyeeg suñu bopp, fu mu ñu jaarloo rek ñu jaar fa. Noonu nag ni ko sëriñ Afi waxee léegi rek, fas nañu yéene lii mu ñu digal danañ ci taxaw taxawaay bañ ci war a taxaw bépp. Luñ man danañ ko ci def, luñ mënut it danañ ko ci jéem ngir sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, kàddu yaa ngi noonu. Sëriñ Tuubaa ñoo ko jox sunu bopp, waaye tënkuwun ko ci ak julli wala dem tool wala mu yónniñ ci marché ba. Sëriñ bi su mamtisaalu amrihi hay su warat mooy baatub ndigal fu la ko sëñ bi joxe rek nga war a defi. Kon nag sëriñ bi nee nañu mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi dem ci jumaa yi, moo xam jumaa jum mën a doon, muy jumaa ji Tuubaa yi ak yeneen jàkka yi ak yeneen jumaa yi, donte nekkoo Tuubaa sax, donte jàkka ja nga nekk nekkut ci réew mi te dégg nga ndigalul sëñ Muntaxa, da nga ko war a jëfe. Ndax ndigal kat dañu wax ne bu ëppee du ubbi, waaye it bu manqué du ubbi. Kon képp kuy ñëw ci jumaa ji na nga yoraale ab masque. Bu dee kilifa gu munta yor ab masque te am kaala gu set, moog masque bi ñoo benn ñoo yem, mu kaalawu ak kaalawam. Booy dugg ci jumaa ji na nga raxasu, soo àggee na nga laal sel. Sàppe yi, diggante sàppe su ne ak morom ba nit xaj na fa, loolu wax nañ palaasum nit kooku nañ ko dindi, ñu soree lu mat mètre. Bu jumaa ji feesee, ëtt bi fees, kenn ku ci nekk xam na nag am nga yoolub julli ji, ndax amoon nga yéene ba dañoo ci jumaa ji, nga delluwaat ci jeneen jàkka ju la war a gën a jege wala sa kër nga mën faa jullee. Ndigal loolu daal moo bàyyi ko ci sëñ Muntaxa, jaar ci Cheikh Mamadul Basir, ñëw ci xidmatu daayira Muxaddamatul Xidma, àgg ci mboolem taalibe yëpp. Ñoo ngi santaat baax di gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.